Ndeya, tey ñu daal ñëw rek fas yéene jël suñu revue de la presse. Tey loo ñu andil, revue de la semaine du moins, loo ñu andil tey?
Voilà Didi, ginnaaw bu ma la jaajëfalee waatee, jaajëfal maa jigéen Modou Diouf ak oustaz ak ki nga xam ne moom mooy Bambi, comme ni ñu koy defee rek chaque semaine, maanaam daal li nga xam ne mooy chaque vendredi, indil leen titre yi nga xam ne moom moo gën a fës, moo xam lundi, mardi, mercredi, jeudi ba ci vendredi, dañuy tànn benn ci titre boo xam ne moo gën a fës ak ñu indil leen ko. Tey nag te boo ñuy proposé, voilà, L'exclusif moom la daal di njëkkee. L'exclusif tey dafa ñëw daal di comparer ki nga xam ne moom mooy Donald Trump ak Bougane Gueye Dany. Seen parcours dafa mel ni daal lu xaw a ndiroo, maanaam daal ñoom fa ñu jugee ak fa ñu yegg dafa ndiroo loolu, ndax ki nga xam ne mooy Trump ci wàllum économique lañ ko wax, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, fa mu jugee ba yegg si fii, maanaam daal ci wàllum entreprise médiatique bi nga xam ne daal dina koy teg, zéro lañ tàmbalee ba tey ñu nekk li nga xam ne moom mooy ay homme d'affaires. Xaw ma nag Bougane lan moo waral L'exclusif daal di indi lii, ndax nee na l'ère des hommes d'affaires politiques, Bougane ak Trump ñoom ñaar ba xam seen parcours dafa ndiroo. Journal bi loolu la xamle. Xaw ma nag ba xam Modou ban xalaat la ci am, mais daal L'exclusif tey Modou dafa ñëw rek daal di indi, wala ñu ñëw ci après. Voilà, ñu daal demaat ci beneen topp. Suñ paree Modou ñëw jox ci li nga xam ne moom mooy xalaatam ci journal L'exclusif la nga xam ne tey comparé na ko ci Bougane ak Donald Trump. Topp beneen bu mënee ñëw rek.
Toba ngay nelaw.
Voilà, Toba nekk ci régie bi, comme ni ko Sadi waxee, Toba fa ne.
Doom nday laay.
Doomu Wala voilà, Direct News.
nday laay koy wax loo rek.
Top ñëwal rek, garaawul. Voilà, Direct News tey nag dafa ñëw ci Amadou Ba. Xam nga campagne électorale la ñu wax, candidat yi ku ci nekk rek da ngay joxe li nga xam ne moom mooy sa xalaat ak sa idée, mën a tamit contrer beneen parti. Tey nag ki nga xam mooy Amadou Ba dafa attaqué rek vision Sénégal 2050 bi nga xam ne le président Ousmane Sonko, le président du parti Pastef Ousmane Sonko ak le président de la République ki nga xam ne rek moom mooy le président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo ko daal di teg. Seen vision bi nag muy Sénégal 2050. Amadou Ba dane Sénégal soxlawul programme boo xam ne 2050 la jëm. Sénégal li mu soxla rek mooy programme boo xam ne jooni jooni la. Mais man li ma ci jaaxal, Ousmane Sonko dana jooni jooni baaxul, maanaam daal lu gaaw. Amadou Ba loolu la bëgg li nga xam ne moom mooy sénégalais yi mbooloom jàmm ak njariñ. Léegi nag Direct News moom moo daal di indi loolu ci élection législative yi. Xam naa ne ku nekk ci yéen dina joxe li nga xam ne, wala kenn ci yéen dina joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam ci Amadou Ba li mu wax ci programme vision 2050, ba xam jooni jooni moo baax wala 2050. Ci kanam tuuti dinañ am li nga xam ne rek moom mooy xalaat bi. Topp su baaxee ñu daal di dem feneen. Voilà, Le Quotidien moom itamit ba léegi ñëw na ci li nga xam moom mooy élection législative ci campagne yi, waaye nag moom la mu indi mooy que parti, moo xam parti wala coalition, kenn amu ci li nga xam ne moom mooy programme, kenn présenté wu ci programme. Ginnaaw ba ñu demee ci li nga xam ne moom mooy askan wi, am lu toll 21 jours yoo xam ne baat nañ ko campagne, dem nañ ci askan wi, mais malheureusement kenn amu ci programme. Moo xam Ousmane Sonko, moo xam mooy Pastef, Takku Wallu Sénégal, Jàmm ak Njariñ ak Sàmm Sa Kàddu, ñoom ñëpp kenn présenté wu ci li nga xam moom mooy programme. Ana kan moo présenté programme? Kon ci kanam tuuti kenn ci yéen dina ko daal di wax, waaye tamit dina joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam ci Le Quotidien li mu wax, ba xam dëgg la am du dëgg, ndax campagne bi ni ki tey lay jeex. Topp su baaxee rek ñu daal demaat ci beneen. Voilà, Vox Populi moom moo ñëw daal di ñëw ci li nga xam ni Ousmane Sonko àdduna ko fële ca Géejawaay. Ginnaaw nag bu mu ko àddee jur na ay coow. La mu wax nag, nee na Ousmane Sonko nee na ñoom nekkuñ ay nationaliste, ñoom daal la ñuy défendre mooy idéologie pastéfienne, maanaam daal loo xam ne wàllu booloo, wàllum partage, loolu la Pastef xam, mais wàllum beddante ay xeet loolu waxuñu ko. Te tamit dafa beddi la nga xam ne moom mooy wàllum maanaam ñuy défendre idéologie nationalisme, ki ci mel ni Tahirou Sarr, amaana tuddul turam, waaye nag Ousmane Sonko joxoñ na ko, dut na ko baaraam. Lii nag dafa mel ni baa du këpp yalwaanu taw Tahirou Sarr. Ci kanam tuuti ka nga xam ne moom moo ci war a àddu dina ci wax, mais daal Ousmane Sonko la mu wax ci wàllum nationaliste yi mooy que la nga xam ne ñu ngi koy défendre warut na nekk loo xam ne moom lañ war défendre Sénégal, ndax Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk teraanga la, dëkk ubbeeku la, te ku nekk moo fi nekk. Te ñi nga xam ne ñoom la ñu wax mooy Guinéen ak Libanais yi, du ñoom ñooy yàq li nga xam mooy réew mi, mais problème mu Sénégal, Sénégal en personne la, ñoom ñoo ko war a régler. Ci kanam tuuti ki nga xam ne moom moo ci war a wax itamit dina ci daal di àddu. Dakar Times moom moo ñëw ci wàllum Union européenne, ndax ñoom itamit dañoo daal di jël li nga xam moom mooy ab décision génn Sénégal.
Maanaam accord bi nga xam ne amoon nañ ko ak Sénégal, ñu daal di koy retiré. La ko waral, nee nañ Sénégal respecté wul benn yoon engagement yi nga xam ne jël na ko ci napp bi nga xam ne jaarul yoon, waaye napp boo xam ne kenn déclaré wu ko, kenn itamit réglementé wu ko. Sénégal, rôle bi nga xam war na cee mën a jouer, joué wu ko. Moo tax Union européenne nee nañ ñoom dañu jël seen ay dëbës, jël seen ay bagages, lépp lu ñu amoon fi Sénégal, ñu daal di koy jël dem seen yoon, bàyyi léegi li nga xam ne moom mooy seen géej. Ba xam nag wokkatu bu daje gestu la, dinañ ci xam dara, ndax gis nañu daal ginnaaw loolu li askanu lëmb dañ cee kontaan, am ci mbégte ak contentement, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu nappkat yi, ndax nee nañ lii lañ doon xaar. Waaye nag ma fàttali la Didi, mooy que le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, ba ñu ñëwee ci réew mi, dañoo daal di suspendre li nga xam ne moom mooy contrat de pêche bi. Ba xam nag Union européenne dañoo xaar xaar ba sonn, gis ne kenn renouvelé wu ko, ñu ne nag xaaral ñu daw. Balaa contrat bee jeex wala balaa ñu ciy àddu, ñoom ñu daal di jël seen ay dëbës daal di dem. Mais daal dinañ xool ba xam daal wokkatu ba dajee gëstu la am déet.
Tàkkal la.
Didi, sa xalaat?
nga andi am Dina solo. Mu nekk loo xam ne ay sujets yoo xam ne du lundi au vendredi la nga andi ñu ko, ñu fas yéene ko yaatal ci plateau bi.
Ci Dakar Times.
Lu ci mel ni wàllum pêche bi. Loolu dafa am solo ndeyaa. Xam nga lu Olof Njaay naan kaa ñu petit camp rek nga dew uti ay sëriñ ak genre xuux rek nga daw. Dafa mel ni Union européenne loolu lañ def. Parce que léegi dañoo def seen conférence de presse di xamal ne ñoom ñoo arrêté. Alors que gis nga li nga xam moo di PM génn na wax na ko, nee na depuis novembre le président nga moo di Diomaye Faye arrêté bépp luy contrat jëmale ko ci wàllum pêche ak ñoom, ñoom moo ko dakkal. Pourquoi pas, pourquoi ñoom ñu toog ba xam naa li nga wax sànq, dañoo toog gisatuñ. Ñoom tamit ñu rus a wax wala ñu rus sax liñ naan dàq nañ leen, ñuy profité di génn. Pourquoi ñuy génn di teel a wax alors que loolu c'est pas vrai? Parce que président kii Ousmane Sonko génn na daal di ñu ko leeral, mu nekk loo xam ne ndeyaa lu ñëpp di rafetlu la.
Ñu souhaité leen bon vent.
Waaw, nañ dem. Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Ñun ñoo moom suñu géej, ñoo moom suñuy jën. Nañ jël suñuy jën, jël suñuy géej moom ko. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ana xale yi nga xam ne tey ñu ngi ci géej gi di liggéey, muy navigateur yi. Ñi nga xam ne ñooy napp.
Nappkat yi.
Amuñu ci benn njëriñ, amuñu ci benn avantage. Da ngay gis kuy xëy yenn ci géej gi suba ba ngoon, doo gis sax jën boo yóbbu sa kër, waaye doo gis sax jën boo yóbbu ca port ba pour loo ko mën a jaayee. Pour lan? Parce que ñoom tubaab yi ñoom ñooy ñëw suñu réew, jël suñu jën di ko yóbbu, alors que ñun ñoo ci war a bénéficier wu. Pourquoi du ñu nangu ñuy am benn accord boo xam ne dañ koy signé ak ñoom tey te ñun duñ ci bénéficier wu? Donc suñu pertement lay doon. Donc c'est très normal li ñu def nii. Am na ñoo xam ne nag d'accord ci loolu, ñoom la engagé. Mais man je suis parfaitement d'accord ci lu mu def. Ba pare tamit li nga loo ci xamut, lii bokk na ci lu doon yokku mbëkk mi.
Effectivement.
Xale yi bëri ñu dugg ci gaal yi, ñu ci bëri ay nappkat lay woon. Parce que dañoo dem ba courage bi nga xam amoon nañ ko ci napp bi ak engagement bi ak yaakaar bi nga xam ne amoon nañ ko ci napp bi, dañoo dem ba gisatuñ ko. Léegi nag yow ndeyaa, boo demee nag ba yaakaar tas, li nga doon séntu amoo ko, xëyoo gontoo, yow sa liggéey napp la, napp bi ngay def doxut, amoo benn métier boo mun a def. Mais lu mooy war a xale yi di génn ci gaal gi, di dem ci gaal gi, di uti leneen feneen. Léegi nag ni ñu def nii, c'est bon, bien, baax na. Fi mu ko jàpp daal foofu la. Dañu bàyyi suñu jën, bàyyi suñu géej, gaa yi napp jaay saw baawan. Xoolal ceeb bi mën a saf, ñu daal di roof jën rek daal di tëmbal. Dëgg.
Merci beaucoup, parce que vision 2050 bi ñu ngi doon wax que ne nappkat yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax, mais dafa mel ni mi ngi commencé neex.
Waaw, digga boor la te ñu ngi ko commencé jëfe.
Voilà, jeex na tàkk. Merci beaucoup Didi. Voilà, maa jigéen ñu ñëw ci programme bi nga xam ne Le Quotidien nee na candidat yi kenn amu ci programme. Kenn du Ousmane Sonko, du waa Takku Wallu maanaam Macky Sall, du waa Jàmm ak Njariñ Amadou Ba, du waa Sàmm Sa Kàddu Barthélémy Dias, maanaam daal kenn présenté wul programme. Lii est-ce que tamit gëm nga wala dëgg la am déet?
Le Quotidien, Madiambal moo ko moom.
Waaw, Madiambal Diagne.
Waaw, Madiambal nag muusul.
Ah, Madiambal Diagne.
Parce que yow du moom ci ñi war a dagaan baatu askan wi ci la bokk.
Ci Jàmm ak Njariñ la bokk.
Ci liste bi la bokk.
Waaw.
Léegi man naka laay bokkee ci ab liste, yore sama journal, ma war a defal promotion sama liste, yàkkamti wax ak raatale, ah nga ñëw maasaale ñëpp. Man de wax dëgg Yàlla, ma bokkoon ci liste bi, ci benn liste, si liste yi 40 liste yi, xaw ma 41 liste. Sama liste man damay def sa promotion quand même. Su ma génnee dinaa ne même su may wax amuñu programme sax, dinaa toog ma ne diw ak diw ak diw wala à part ñun, ñun amuñu programme. Jéem a essayer sax nga defoon sa bopp, defoon sa tête de liste. Ki jiite listam mu taxaw mu ne genre di contrer ki nga xamante ne ni moo di premier ministre bi, alors que premier ministre bi moom depuis campagne bi commencé ba tey, fu mu jaar bàyyi na fa trace. Fu mu jaar wax na ci pôle yi, wax li mu naral ndaw ñi, Bañ naka à chaque fois da ngay gis su toogee sax buy débuté dina ne dinaa waxtaane ci ñetti pàcc. Kon kooku xam na li muy wax.
Kon lan moo undu lii ba journal bi, lan moo indi lim, lan moo undu lim bind?
Man je pense que ñeneen ñi sax bokkuñu ci. Li tax muy wax mooy le gars Sonko.
Ah, Ousmane Sonko.
Moom moo tax moo yëkkati kàddu yi ni mel, wax ne amuñu programme. Te aussi dégg naa ki jiite seen liste bi mu ni ñoom soxlawuñu vision 2050. Lu effet immédiat lañ bëgg. Mais moom gouvernement bi fi génn, lan la ñu waxoon ñoom? Vision 2030.
Voilà, PSE bi.
Waaw, 2030. Xam nga 2030 àggaguñ ci.
Su ma juumul.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi yow, comment yow nga toog ci gouvernement ngay gérer pendant 12 ans, nga amoon vision wu yow 2030, mooy naroon nañ fi toog sax, ñoom bi ñuy wax vision bi sax dañ fi naroon toog ba 2030. Léegi yow tey kii indil la programme am, toog fële ca centre Abdou Diouf, wax li mu nar yépp ci diggante at yi ñuy wax nii yépp, que ni vision bi du yem ci ñun kese, mais bëgg nañ sax suñu doom yeeg suñu sët yi ñëw gis ci seen bopp. Day nga taxaw yëkkati kàddu yu ni mel.
Ma Waa Sàmm Sa Kàddu nag, ñoom am nañ programme quand même.
Waaye ñoom seen programme mooy li ma la wax rek, seen programme du lenn, mooy que ni waa ji su waxul woon amaana duñu wax sax. Léegi moom bu waa ji doonul wax bañ koy attaqué, ñoom lan la ñuy wax sénégalais yi? Parce que ñoom ñëpp Sàmm Sa Kàddu woo bu Takku Walloo sa Jàmm ak Njëriñ yëpp, seen kàddu leen la, seen programme leen la, mooy tontu ku leen faalewul, tontu koo xamante ne ni la muy wax njëriñ la ca sénégalais yi di gis marée bi muy drainer à chaque fois su génnee. Loolu moo waroon a nekk. Ñoom ñu jéem a fexe que ni ñun kat li waa ji di wax nii dinañ jéem a indi idée yoo xamante ne ni ñoo ñu sénégalais yi ñu dégluwul woon sax dinañ ñu may nopp. Mais seeni wax lan la? Tontu defante, kii nee na ma nii, kii wokk na ma, yaa lekk sama ceeb, maa naan sa dëwlin.
No campagne bu neex. Voilà, Le Quotidien lii la wax moom Madiambal Diagne, nee na kenn amu ci programme ci ñii nga xam ne ñoom moom ñoom ngeen di gis nii jamono ji. Ñu daal di jàll ca beneen ci ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba, ndax nee na vision 2050, Sénégal soxlawul toog fii ba 50 ans, maanaam pour développement daal lam soxla mooy jooni jooni, dañoo yàkkamti daal oustaz, loolu la Amadou Ba wax.
Waaw, tabaarakallah, am na solo, am na solo trop li nga xamante ni wax nañu ko.
Waaw.
Li ci am solo nag.
Mooy lan?
Ba am solo mooy defe naa nu mu koy expliquer sax terme phrase bi.
Maanaam Sénégal.
Le Sénégal n'a pas besoin.
N'a pas besoin, voilà.
Waaw. Le Sénégal n'a pas besoin.
Voilà, n'a pas
Kay li laa soxla woon. Le Sénégal n'a pas besoin D'un programme pour 2050, mais d'un programme joni joni.
pour 2050. Waaw, lu gaaw.
Defe naa loolu la Amadou Ba wax. Wax ji nag jar na jàngat.
Ci naka?
Man chaque jour damay wax ni Moodu, su ma gisee positif dama naan positif, su ma gisee négatif dama naan négatif. Loolu mooy àtte bu équilibré.
Ñëwal ci négatif bi.
Déedéet.
Ah.
Parce que su fekkente nee na Sénégal bëggul programme mu jooni jooni, man daa am fu ma koy déggee.
Ci ban côté?
Ok, mu mel ni dama dégg fii nag damaa ànd ak Ousmane Sonko fii. Ci baat bi, ci texte bi. Dama ànd man personnellement ak Ousmane Sonko ci texte bii ma gis léegi. Le Sénégal n'a pas besoin d'un programme pour 2050, mais d'un programme jooni jooni bi Amadou Ba wax.
Waaw.
Yow nga ni Ousmane Sonko moom jooni jooni.
Waaw. Non, non.
Nee na àndu.
Dama ne.
Attention. Déglu ma rek, déglu ma rek. Maanaam mel na ni moom àndul ci jooni jooni.
Waaw, Ousmane Sonko waxoon na ko.
Loolu la waxoon.
Waxoon na ko.
Waaw, lii rek laa soxla woon. Très bien. Boo gisee nag olof dafa am lu mu wax.
Lu mu wax?
Olof dañu Moodu li tax ma ni ànd na ak Sonko. Gis nga, ku xamul suba looy am, wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan. Ku xamul suba looy am, c'est préparation tey daa war a tey. Ndax bukki nee na heure bu ma xiifee damay kontaan. Te foofu la Sénégal ne. Xam nga lu tax? Long terme boo amee dal rek xaar di nga mës a sóori. Fii nag déggin bi ci am laa lay wax mooy bu fekkente ni moom dafa jël décision wax ni carrément programme bi gars yi wax ni 2050 programme bu rafet la, parce que dañ ñoo indi loo xamante ni même ñoom bu ñu fi jógee jàpp naa ni am na continuité boo xam ne ku fi mën a ñëw ëllëg di nga topp ci loolu, loolu avancé. Te Olof Njaay nee na tepp tepp gën yurit, tepp tepp moo gën yuréet. Yonent bi nee na at-ta'ni minallaahi, foo fekk ku teey jàppal xel ni jël na benn profil ci suñu borom. Foo fekk lu yàkkamti lu ñu bëgg daar daar. Comme nii gis nga man boo gisee boobu ba tey bu ñu toogee ci plateau bi lan laa leen wax, mënaguma juger régime bi fi leeg demaguñu ba am un an Wala demaguñu ba am ay fan yoo xam ne di nga mën a taxaw wax. Kon lii nii gis-gisu Amadou, duma ko bañal. Mais ci texte bi moom, man li Sonko wax laa gën a àndal. Long terme la wax, loo xamante ni mën nañ cee am yaakaar, parce que ñoom it bu ñu defee lu baax, nit ñi dañ leen di topp, ànd ak ñoom.
Mais sax Amadou gisul ne ndaw ñi dañoo yàkkamti rek?
Waaw, actuellement nii, bu fekkee dañu ni système bu bees la ñu bëgg, ndaw ñi conseil rek lañ mën ci ñoom, wax leen ñu def ndànk. Affaire bu ñu ko bëggee jàpp 5 ans yi, cinq, man pour man sax 5 ans yi, problème bi nga bëgg a régler mënoo ko régler ci 5 ans. Pour man Sénégal dafa yàqu-yàqu boo xam ne dafa yàgg plus de 40 ans, mais 5 ans mënu koo defar. Waaye nag expérience ak stratégie mën na defar am réew. Man tey su may attaqué wala may wax ci côté stratégie laay waxee, yaa ngi dégg. Mais fii moom Sonko laa fi gën a déglu que Amadou ci texte bi.
Kon daal vision 2050 nga gën a kii.
Waaw.
Voilà, merci beaucoup Oustaz. Ñu ñëw ci Bambi. Bambi, Tahirou Sarr wala Ousmane Sonko attaqué na nationaliste yi. Tahirou nag gis na ci boppam. Ousmane Sonko nee na waruñoo beddante, maanaam daal dañoo war a am benn esprit de partage, bokk daal. Maanaam li nga xam ne nationaliste yi moom la ñuy xeex mooy mbirum racisme la, moom loolu la ko gisee. Nan nga jàngatee Ousmane Sonko li mu wax?
Waa, xanaa di ko nuyuwaat rek, di ko ñaanal. Di wax tey la meeting, tey la campagne di jeex, yàlla nañ ci dugg ci bisimilah ci élection yi dimanche. Génn ci alhamdulilah, que ñoom président Ousmane Sonko ñu am majorité à l'Assemblée. Man Tahirou dama yaakaar ne dafa jëfur. Parce que ku moom xar mi nga bàyyi buum gi, man jàpp naa ne benn côté certes ànd naa ak moom. Parce que Sénégal laisser-aller bi dafa bari. Tey man mii ndeyaa, bu ma bëggee dem France damay dem ñaani visa. Suñ ma mayut, bu dee dama yàkkamte damay dem dugg ci gaal gi, moo waral ñi ni mel. Te mën na ñàkk certes. Tey Sénégal dingatuma benn ñu fi nekk, ku nekk xam ne ne Sénégal Guinéen ñoo fi ëpp ou Marocain yi. Te ñu ngi liggéey, nañu ma baal, dingatuma kenn, man Sénégalais la et j'en suis fière. Mais tey Gambie gii rek moo fay dugg, su ma yoru passeport, sama carte d'identité dañ koy enregistré. À mon retour pare damay jaaraat ñu enregistré waat ko. Comprendre nga? Parce que kuy dugg ci dëkk da ngay fëgg boo bëggee sa dugg rafet, ndax sa maam daan wax ne booy dugg ci néeg bëgg sa dugg rafet da ngay jaar ci buntu ba, boo tëbee fenêtre dañ naan la wub sàccee. Mais beneen bi ci topp tamit dafa juum.
Ci naka?
Ndax moom nee na ci ay biir waxam Ousmane Sonko da koo toppandoo, da koo pirate, dafa jël ay projet genre et truc. Man yaakaar naa ne Sonko depuis ma xamee ndeyjoor ak càmmoñ, Ousmane Sonko toppandooru kenn. Xanaa ñoom ñoo koy toppandoo, toppandoo ñooy jéem a Ousmane Ousmane lu te doonaguñ ko. Ndax nee naa la la ma la waxoon keroog, kaamit bi dafay tëñu bëri, ki ko doon jéem bi bis bàyyi na. Donc ñeneen ñi tam bàyyi nañ. Ñoom ñi nga xamante ay xaju balcon lañ di mbaw, nañu fexee jéem a yegg te nga xamante ne tooñ baaxul. Beneen bi ci topp itam, Ousmane Sonko ma koy nuyuwaat di ko ñaanal jàmm. Gis nga réew mi, ndeyaa, suñu bëggee mu yegg, bu fukki nit di gas dañ koy gas, mais bu fukki di suul pax du mës a am. Te Ousmane Sonko lépp lu mu wax rek njëriñ la ak téere, parce que divisé wul pour régner.
Mais est-ce que bëggul a këpp yalwaanu Tahirou rek moo tax?
Waaw, këpp na ko kañ, parce que moom moo tontu, moom laa la wax sama introduction.
Mais avant muy tontu, Ousmane la njëkk a wax.
Ousmane la njëkk a wax certes, mais moom it dafa yàq wàlla muy Tahirou ba pare këpp na yalwaan, parce que tey man jàpp naa ne am na sax ñenn ci waa Pastef wala ñenn ñoo xam ne dañoo volontaire woon pour bëgg ko, parce que moom yàgg na fi défendre Ousmane Sonko ci plateau yi, yàgg na di plaider Ousmane Sonko. Man seetaan naa ko à gogo ay vidéo.
Voilà, ci kanam tuuti sujet bi nag xam naa loolu la.
Waaw.
Moo tax dama lay dagg foofu.
Maa ngi dugg ci beneen page.
Ci actualité bi di nga ci ñëw bu baax a baax. Voilà, ñu dem ci Donald Trump ak ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Comparaison, comparaison n'est pas raison, mais tey exclusif Modou, tey moom dana xaw ma journal bi kan moo ko moom nag, xaw ma ko, mais Trump ak Bougane seen parcours yi benn la, benn la. Non sérieux, benn la, exclusif moo ko wax. Waaw, benn la ñoom ñaar, jëlal te dañoo xaw a sax ndiroo ndeysaan.
Léegi mën nga ma wax yi ci suuf nii lan la?
Stop, zoomal ma ko.
C'est illisible.
Ndax mi ngi naan zoomal ma ko.
Non, du ko kii, baax na.
Voilà, mais daal li mu bëgg a wax daal mooy.
L'exclusif, waaw man.
Voilà, xam nga ko, n'est-ce pas?
Waaw, xam naa l'exclusif, gis naa journal bi. Man lim ci jublu laa xamul. Li mu jublu ci ne Bougane ak Trump daanaka dañoo xaw am, bu fekkee ne dafa xam nga Trump animateur demi kii la, d'émission télévision la woon. Nekk milliardaire, homme d'affaires ba jël réew Amérique. Voilà, léegi xëñ na bu nekkee ci côté boobu lay jël, mënaguma ko am niroo leen ndax Bougane accès gul ci niveau responsabilité boobu noonu.
Mais ci la jëm instant bi, Modou.
Waaw, comme buñ ci agsi woon ñu def ñu doog a def une bii nii dina am sens. Mais Bougane nekk na journaliste. Trump animateur la woon. Trump homme d'affaires la. Bougane homme d'affaires la. Trump mooy nekkoon président Amérique, ñu jëlee ko fi mu ñëwaat nekkaat ni président Amérique. Bougane accès gul ci Niveau boobu noonu. Kon comparaison bi baaxul.
Mais homme d'affaires.
Léegi nag bu fekkee dañ ko bëgg a comparer ñoom ñaar ci jikko, y a problème.
Ah.
Waaw, parce que koo xam nga nit moom boo koy comparer da ngay naan dañoo nuroo ci jëmm, wala ñu nuroo ci parcours, wala ñu nuroo ci jikko, wala ñu nuroo ci doxalin. Bu fekkee ci doxalin ak ci jikko, comparaison boobu baaxul. Malgré Trump li muy woote Amérique, Amérique bëgg nañ ko, fekk si nañ ko ci, mais loolu muy campagne Amérique, ku ko kay campagne fi Sénégal doo gagné.
Modou, Am na lu ma ci kii, ndax nee nañ moom ki nga xam mooy Trump dafay xeex maanaam mbiru homosexualité.
Waaw. Waaw.
Bougane tamit fii Sénégal.
Waaw, man de Bougane mosuma ko gis ci daje sàmm jikko yi. Homosexuel la, xam nga xeex bi dafa commencé gul léegi. Moom Bougane mosuma ko gis ci ndaje sàmm jikko yi. Waaw, kon naka la koy xeexee?
Individuellement beaucoup.
Naka la koy xeexee?
Compliqué na.
Te Trump, dëkk bi mu nekk, xeex fa góor jigéen dafay jafe, ndax ñoom dafa am état yoo xam ne dañoo légaliser góor jigéen.
Góor jigéen.
Boo demee Washington, am na nga génn guddi, di nga dem ci yenn rue yoo xam ne ci côté Chinatown, da ngay gis góor jigéen ñi toog, amul kenn du leen laal. Et puis xam nga góor jigéen bokkul ak travesti. Da ngay gis ñu wax góor ñoo xam ne dañuy solo comme jigéen toog, kenn du leen laal. Da ngay dem ñu ne la boîte bii boîte góor jigéen ñi la, boîte bii, restaurant bi restaurant góor jigéen ñi la. Liberté boobu ñoom am nañ ko fa. Kon Trump tey ban xeex la ñuy wax? Est-ce que foofu juumuñu sax? Parce que Amérique dëkku liberté la. Voilà, dëkku liberté la. Léegi nag comparaison bi daal pour man, pour mu gàtt.
Siècle homme d'affaires politique lañ toll.
Ah.
Jamono ji nee nañ l'ère des hommes d'affaires politiques lañ toll nii.
Waaw, mais cas yi dafa bariwul ci àdduna bi. Les hommes d'affaires yi nga xam dañoo ñëw nekk président dëkk, dafa bariwul. Gis nañ fi ay artistes nekk président dëkk comme Brésil. Gis nañ fi yeneen yeneen. Loolu kenn du fa natt loolu. En tout cas daal, bu fekkee ne article bi dañ cee jug pour defaral Bougane.
Waaw, xalamal ko.
Pour man Bougane est loin derrière Trump. Ci côté yëpp nag, ci côté yëpp.
Wala moo tax Modou choisir.
Que Trump est une star de la télévision.
Lu tax choisir?
Mais Bougane n'est pas une star de la télévision.
Mais Modou, la moo tax
Trump, c'est vrai que mais Trump c'est un magnat Business américain, mais Bougane non, Bougane contrôlé wul la, mais Trump mais bokkul sax.
Buñ ko bëggee jay la.
Nga ne pourquoi ñu.
Ñu choisir Trump, pourquoi choisir ñu
Waaw, c'est une façon de xëcc Bougane pour mu ñëw ci niveau bu kawe bi quoi, alors que Bougane c'est niveau bu kawe bi.
D'accord.
Bougane, moi je l'attends que mu nekk maire moo Sacré-Cœur ba pare. Une fois mu nekk maire moo Sacré-Cœur, là on pourra dire que Bougane mi nga am ay poste électif. Mais Bougane, c'est vrai que mi ngi business, mi ngi yor business am, mais Bougane business am y a de quoi à dire ah. Yu bari dafa tëj. Si c'était un bon management, d'accord anam d'accord existé tout.
D'accord existé.
Joni Joni moo ko monté, yaa ngi wax sax waxi Joni Joni moo ko monté, amatul. Te Joni Joni tolloon na niveau boo xam ne xam nga transfert d'argent pour mu daanu yombul quoi. Am na nit niveau jamono boo xam ne nit ñi bari wutal lu ko tëj, loolu c'est un problème.
Problème la ba.
Voilà, léegi bu nekkee Bougane dañoo bëgg a wax ne c'est un bon gestionnaire, mais Bougane dans sa gestion y a des choses yoo xam ne man ñaanuma Yàlla am business yu muy dox comme ñu Bougane, parce que yëpp ñu ngi tëj. Voilà.
Voilà, peut-être xam naa des médias bee tax ñuy wax. Voilà, merci beaucoup Didi. Di la jaajëfal bu baax a baax. Tey nag titre yi laa indi woon, fas yéene ko président. Di leen jaajëfal nag ndax xalaat bi rafet na loolu, macha Allah. Voilà, di leen joxaat di daje.
Ñoo la war a wax merci. Merci beaucoup.
Bàyyi ma remercier waat leen parce que joxe ngeen seen xalaat. Te am na solo aussi.
Kenn du yow, tubaar fakkaar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, liggéey bi rafet na, macha Allah. Ñu.